Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safo di suivre suñu li nga xam ne moom mooy suñu site thiès24.com. Saa su ne bu dara xewee, ñu daal di ñëw jottali leen ko. Saa su ne seen kóolute moom mooy suñu mbégte. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Aly Nguer. Aly Nguer nag, bu ñuy wax réew mi, bokk na ci ñi nga xamante ni kàngam lañ ci fii ci diwaanu Thiès. Moom tamit dinañ ñëw ak moom ci li nga xamante ni moom mooy statut chef d'opposition. Ñëpp a ngi naan leader am la, ñii ñu naan Ablaye Wade la. Xëy na moom dinañ ci andi li nga xamante ni moom mooy ay éclaircissement. Dinañ ñëw tamit ci li nga xam ne moom mooy limogeage yu Moussa Diop di DG Dakar Dem Dikk. Dikk tamit ci li nga xamante ni moom mooy troisième mandat bi nga xam ne moom moo lëmbee Afrique laay wax, ndax gis ngeen li xew Mali. Sénégal tamit ñu ngi laam-laame dina am wala du am. Asalaamaaleykum Aly Nguer.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna ñu ma, ñu ngi lay nuyu. À travers vous, ñu ngi nuyu waa Thiès 24 yëpp, di ko doole ci PDG bi, suñu professeur monsieur Samb, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal jàmm ak sutura gu law ci Sénégal. Mais ñun, bala ñuy ñëw ci question yi, dañoo tàmm di door suñu ay nuyoo ci suñuy kilifa diine mu law. Ñu ngi koy dooree ci Alaaji Muniiru Njegéen, mu law yóbbu ko ci Tijaaniya bi yëpp, mu yóbbaale géew ñëpp, dem ci Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni moo fi Serigne Touba, di ko nuyu, di nuyu abbé bi ak évêque bi, ñu joxal ñu ko këru diine yëpp. Ñu ma actualité bi moom dañ la ciy déglu rek, nga laaj ñu tontu la.
Waaw, comme niñ ko waxee, tey moom ñetti point rek ci la ñu fas yéene waxtaanee. Bu njëkk bi moom mooy li nga xamante ni moom mooy Moussa Diop di DG Dakar Dem Dikk. Gis nañu fan yi coow bëri na trop ci moom. Premièrement bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy digganteem ak Barthélémy Dias, coow dox na ci ba ñu doon jotoon a dem ci yoon. Fan yi tamit déggaat nañ ko ci beneen coow ba président jaaree fa daal di tekki ndombal tànkam. Naka nga koy jàngatee en tant que opposant?
Waa, suñ ko defee pàcc par pàcc, digganteem mook Bart mënaguñ cee wax ndax mi ngi ci loxoy yoon. Donc dañuy wóolu suñu justice su réew, bàyyi yoon doxal, parce que nag suñu demee ba yoon, dañoo war a toog seetaan yoon àtte. Mais jàpp nañ ni loolu Barthélemy wax, su dee dëgg, warul woon sax fanaan ci dëkk bi. Donc comme que yoon a ko yor nag, ñu ngi seetaan yoon def liggéeyam. Quant à limogeage, dama bëgg nit ñi ñu bañ di gaawtu bala nga naan naam da nga fay nekk. Le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, moom moo am habilité nommé ci poste militaire ak civil ku ko neex. Bi mu koy nommé, kenn waxul lu tax mu nommé ko. Liggéeyal na ko, amatul ci moom confiance, wàcce na ko. Loolu prérogative bu Macky Sall la. Mais li ci teey am xel mooy dañoo déggoon ci le président Macky Sall mu xuppe ci troisième mandat bi, dàqe ci troisième mandat bi. Maître Moussa Diop nekk homme bu libre, dem émission wax xalaatam ci géopolitique gu Afrique aussi. Ñu xëy suba ñu limogé ko. Waa ki ko limogé am na droit limogé ko, mais askan wi tey ñoo ci war a def benn jàngat, mooy Macky Sall moom moo am boobu droit. Askan wi ban droit la am? Mooy suñu charte réew, muy constitution bi, mayul Macky Sall mi bañ ni troisième mandat danañ ci débat, ku ci débat mu dàqal, moom mayu ko ko. Léegi askan wi mooy am fulla ba suñ ci tollee Macky Sall wax waxi troisième mandat, ñu délogé ko ca palais bi. La raw lu amoon Mali am fa, wala liy waaj a am Côte d'Ivoire am Sénégal, parce que du ñu nangu Macky Sall di am troisième mandat. Ce n'est plus un problème de droit, c'est un problème d'éthique. Afrique ñoo war a dépasser yenn yi. Macky Sall nag vraiment mi ngi ci róoram, moo ngi dàqe, mi ngi jël ñi ko arrangé, nee na kenn du wax ci troisième mandat. Askan wi nañ nekk seen rôle, mooy 5 ans lañ ko fal, mooy deuxième mandat, su paree mu abal ñu ci jàmm, incha Allah.
Waa, li nga xamante ni moom mooy am na sa naataango bu fi toogoon léegi, mooy Edouard Latouf. Moom dafa ne Macky Sall, c'est pas le moment opportun. Loolu la wax li nga xam ne moom mooy troisième mandat bi. Nee na c'est pas le moment opportun pour Macky Sall di ci prononcé wu. Est-ce que tamit yéen da ngeen di yéen a ngi xaar ci Macky Sall li nga xamante ni maanaam ci ni muy doxalee, ngeen gis ne ni troisième mandat lu muy waajal la ak li nga xam ne yëpp moo xew ci Afrique?
Non, ñun du mës a nekk ci suñu bopp pour Macky Sall wax waxi troisième mandat, parce que suñu yoon nekkul ci troisième mandat, ndax warul am troisième mandat.
Mais kon lu tax kon ku ci wax moom mu limogé?
Non, xam nga nag loolu ñoom nga koy laaj. Ñun daal li ñu xam Mooy suñu charte réew nee na ku am ñaari mandat munoo am ñetti mandat. Macky Sall moo toog, man li may wax dama ko déglu ci télé bi, mu ne su ngeen ma falaatee sama deuxième mandat, ma def 5 ans, du ma def troisième mandat.
Mais dafa wax ne ni deux mandats de 5 ans la wax, deux mandats de 5 ans successifs.
Non.
La.
Waxuma li Macky Sall di wax, li constitution bi wax laa wax. Daf ne nit amul droit am ñaari mandat. Macky Sall moomul constitution bi.
Mais constitution bi, gisoon nañ ko ci jamonoy Ablaye Wade, li fi xewoon yëpp tamit.
Loo ca gis? Loo ca gis? Ñu rey ci ay nit. Ñu ngi fàttaliku Mamadou Diop, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loo ca gis? Ay ndaw tëdd ci kaso. Ñu ngi fàttaliku ñoom Alioune Armand, les quatre jeunes de M23 à Thiès. Loo ca gis? Ñu duma ko duma yu met ci ay élection. Ki ko remplacé su jàngul dara ba di ko def, moom du ñu yem ci duma ko, dañ koy déloger ci palais te dañ koy tëj ci kaso bi.
Remplacé buñ koy wax, daa mel sa xel dafa dem sa leader de.
Non, waxuma loolu. Macky Sall mi remplacé woon Abdoulaye Wade, su jéemee troisième mandat, du ñu yem ci déloger ko, dañ koy tëj ci kaso bi.
Est-ce que tamit loo xamante ni la dinañu, ndax Sénégal gis nañu ay réalité, dañuy wax rek, mais au finish duñu réactionné daal, duñu réactionné ci gàttal.
Waaw, xam nga loolu sa analyse la te dama la koy nangu, mais jàpp naa ne fi Sénégal toll ci ay métit, fi Sénégal toll ci naxee mbaay, fi Sénégal toll ci yaakaar bu tas, Sénégalais yi lay gën a yàqamti sax ñoom ñu wax troisième mandat bañ déloger ko, bañ a dem ay élection.
Mais certains me disent que ni lii mandat bi nii warul bokk ci mandat président Macky Sall, parce que mandat bi dafa maanaam ak Covid bi, mandat bi buñ ko validé, maanaam bu ñu validé année bii nii, loolu est-ce que tamit du lu ngeen ko war a mën a nangul?
Man de dama cee sant Yàlla, donte yéenewuma ko nag Sénégal, yéenewuma it àdduna dara am fi, mais su dee dañoo dem ci ay élection, nga def force électorale, sàcc ay élection, doo ko gouverner ci jàmm. Donc bokk na ci am bokk, ñoom ñoo koy wax, waaye mandat bi ñun ñoo ko voteel. Constitution mi ngi validé. Fi may wax ak yow, mi ngi nommé, dàqul Moussa Diop. Lu ko may xam mënu woon xalaat ni Covid am na. Su muñuloon ñooñ sax, ñu muñal leen ne ah, Covid bee am, mais ku wax troisième mandat mu dàq la. Bii deuxième mandat am la. Macky Sall ak waa këram pare nañu. Ki fiy toogaat du man maa koy tànn, Sénégalais yee koy tànn.
Mais ci biir loolu mu ngi waajal li nga xamante ni moom mooy dialogue politique bi. Dialogue national la ñu waxoon, léegi nee nañu dialogue politique bi. Te ba léegi ci biir dialogue politique bi waxuñu kañ la élection locale di am, waxuñu li nga xamante ni moom moo jëm ci fichier électoral bi tamit. Est-ce que loolu tamit du poser problème?
Non, mën na poser problème, mais li may wax rek que ni xam nga suñu amee ay njiit yu incompétent ba heure bii, moo tax ñuy toog naan ay dialogue politique, parce que nañ def historique, fàttaliku lu xew ba li am. Dañu dem ci ay élections yu metti, ñëpp gis nañu tripatouiller élection yi, niñ ko sàccee, ñëpp di ko ñaawlu. Amul benn opposant fi may wax ak yow ci Sénégal bu félicité woon à l'époque le président de la République. Li ñu boolewaat ak moom mooy mbas mi, parce que li président Idriss Seck wax moom la ñëpp gëm te moom la ñu gëm, te loolu moo war a nekk. L'eau qui est destinée à éteindre le feu n'a pas besoin d'être filtrée. Donc suñu demee ba musiba bi nar a dal, dañuy bàyyi suñuy bëgg-bëgg, bàyyi suñuy ay ambition politique, ñëw taxaw ci kanamu askan bi. Mais ku ne xam na li fi jaar. Léegi mbas mi dugg na, ñu ne nañ leen xool nan lañ fiy dindee mbas mi. Mais dialogue politique bi, li ko waral ñett la: élection yu jaarul la, nguur gu dul wax dëgg, opposition bi taxaw ne lii dootuñu ko seetaan ndax gis nañu ndëgg sërëx bi. Su doon maturité bu opposition bi am, su doon dégg ndigal gi ñu am ñun opposition bi, jiite ko ci le président Idrissa, tey la xaw male lu ko rawee am fi, parce que gis nañ nag bi ñu waxee 58 ay cent 58 % la ñu am. Gis nañ ñu taxawoon pour taal dëkk bi, mais seeni njiit dem déglu Serigne Mountakha, waxtaan ak ñoom, ñu xamal ne leen jàmm gëm ay ñu dem toog. Looloo waral tey jàmm.
Mais sa leader, malgré coow bi yëpp, yow sa leader ñu ngi wax ni moom mooy chef d'opposition, dañ ko déggul benn yoon.
Maanaam chef de l'opposition daf ñoo intéressé wu d'abord pour muy leer, donte la nag.
Mais moom moo topp, moom mooy deuxième après le président pendant les élections présidentielles. Mais tamit est-ce que tamit du woon yoon mu génn di wax ak askan bi pour mieux gagner leur confiance?
Ci wax la dëkk, ci jëf la dëkk. Ma ñëwaat ci chef de l'opposition, du débat ci suñu parti, du débat ci suñu biir, du débat pour ñun, parce que chef de l'opposition nañu fàtt bañ nañu fàttaliku lan moo xew ba chef de l'opposition am. Macky Sall moo woo Sénégalais yi ne leen damaa bëgg ngeen jaar par voie référendum. Lii charte la yu may modifier di ko doole ci charte réew mi. Ñu dem voté ko, chef de l'opposition bokk ci. Ñu dem ay élection, malgré ñun dañoo man damaa jàpp ne ba fi may wax yow, le président Idrissa moo gagné, parce que deuxième tour amoon na, ñu def forcing mu toog. Léegi lan moo ci xew? Ñu nekk ci statut chef de l'opposition, loolu jarul wax.
Ce jeune homme là, ce jeune Sonko là biy proposé Abdoulaye Wade, lenn lañ koy tontu mooy yaawu jaar rêve am yëpp mooy nekk roi des arènes, mais taxul Modou Lo bëreeg moom.
roi des
Loolu kese la. Beneen bi mooy que ne ñun intéressé wu ñu donte ak ñun la nekk, mais dañ koy jël parce que Sénégalais yi ñoo ñu ko fal, du Macky Sall moo ñu ko jox, Sénégalais yi ñoo dem voté.
Mais qualité boobu Sénégalais am ci yéen ba voté leen, def leen chef d'opposition, est-ce que qualité boobu tamit warul mun a tax ñu leen di dégg saa su ne? Parce que coow li bëri na te dañuy wax ne ni souvent seen leader kenn du ko dégg, muy Idrissa Seck, surtout ci diwaanu Thiès. Li ngay dégg Idi ci débat bi, coow li lu muy bëri bëri yëpp doo ko ci dégg. Est-ce que tamit, comme ni ma ko waxee sànq, mooy maanaam mu dalal xelu askan bi daal?
Waaw, dalal xelu askan bi neexul, weesuwul mu nekk président conseil départemental bu Thiès, weesuwul département wu Thiès moo rawagul ci structure, ci ay affaire école lu ñu tabax, santé li mu fi defagul ci côté départ. Demal ci yeneen conseil départemental. C'est-à-dire ñun suñu président li mu mën moo jafe, jëf la mën, mënewul ay wax. Te fii ñu toll, lu muy waxati référendum yi bañ koy voté, waxul woon ku voté wuy da ngay voté wuyaay, waxul woon Macky Sall mënul bu lañ ko fal. Léegi lan lañ bëggati mu wax?
Xaw ma naka laa koy waxee, mbas mi ba mu ñëwee.
Mbas mi, lim ci wax doyu la, lim ci jëf doyu la. Boo yemul ci wax, jël poosam joxe te du ci boole communiqué. Gisaguñu benn publication buñ ne moo joxe temps, et pourtant ci joxe la dëkk. Ñun ñu koy yóbbu, xam nañ liñ xam nañ ci dara. C'est parce que soo amee temps wu liggéey doo am temps wu wax. Tey nag li indi débat bi muy chef de l'opposition, encore une fois intéressé wuñu, mais Sénégalais yi ñoo ñu ko fal, da koy jël. Te newuñu nag ci chef de l'opposition, ci statut lañ nekk.
Statut bi, cela veut dire?
Ci statut.
Donc présidentiel wala?
Non, xam nga ñun newuñu ci ay statut, ñun newuñu ci ay calcul. Xam nga ci luñ nekk? Liggéey ngir Sénégalu ëllëg mën a prospérer, liggéey ngir corriger le profil du pays. Ñun newuñu fi doon fusiller système bi ba pare di wax bàyyi système bi nañ ko indiwaat. Ñun newuñu ci loolu. Xam nga ci luñ nekk? Xool jafe-jafe yi nga xamante ni nguur gi fi nekk teg na ko Sénégalais, suñ ñëwee nan lañ koy saafara. Mais problème ay débat chef de l'opposition, ay débat leneen intéressé wuñu te duñu intéressé. Li ñu intéressé daal mooy liggéey ngir suñu ñëwee teg équipe bu suude mën a dindi ci jafe-jafe yi nga nekk yow ñi ma ba chaîne 24 bi mën a nekk télé bu mag si fu ñu toll di ko seetaan.
Ndax loolu dina yomb? Ndax ba léegi président waxul ci li nga xam ne moo jëm élection locale ak élection présidentielle. Yaakaar ngeen ni 2024 dinañ dem ci élection?
Yaakaaruñ ko, dañuy dem ci ay élection par force 2024, ndax 2024 moom 5 ans ci lay mat, ci lañ ko fal. Loolu du ay yaakaar.
Ak li xew yëpp ci àdduna bi nii.
Non.
Dafa mel ni crise mondiale moom.
Xam nga ñaanuñu Yàlla crise bi egg 2024. Ñaan nañu màggal gii ñu jub fi crise bi yam fa, suñ demee julli ji ñay màggali ñaan ci Serigne Touba ak Yonent bi alayhi salaam, màggal gi mbas mi jóge fi. Mais Macky Sall su ko neexee 2024 day am élection, su ko neexul 2024 day am élection, su ko neexee du bokk, su ko neexul du bokk, ndax yoon da koo tere bokk.
Ah, mais est-ce que yoon waxagul dara de? Yoon antoogul de, suñu magistrat yi ba léegi déggaguñ leen
de. Ñu ma damaa bëgg nga déglu ma, li may wax nii ci télé laa koy waxee, ñëpp ak may seetaan. Macky Sall bis bu waxee ni day am troisième mandat ci Sénégal, jour boobu dañ koy déloger palais wala ñu rey ñu ñun ñëpp. Loolu day leer. Charte réew mi da koo tere. Fulla ji mu am ba xam ni moom la ñu fal, moo war a fal militaire, moo war a fal poste civil, ba ku ko neexul wax lu ko neexul mu folli la. Fulla bu ko raw la Sénégalais yi am 2024 ni dafay jugee parce que muntu la bokk. Loolu dañ ko voté, c'est écrit noir sur blanc.
Léegi ci beneen aspect, dañ ko ci ñambaas rek comme dese nañ tuuti temps, mooy coow bi nga xamante ni am na ci justice bi diggante magistrat yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les jeunes magistrats. Coow loolu naka lañ ko mën a jàngatee ci ak fi réew mi toll ci démocratie?
Waaw, xam nga soo naan fi réew mi toll ci démocratie, day mel ni réew mu am démocratie. Réew mu am démocratie waroo dem débat, wax sa xalaat, wax sa point de vue. Bi ko DG Dakar Dem Dikk defee, lu ñu ko def, dañ ko limogé. Kenn amul droit wax. Noonu la justice bi mel. Ña jiite ca kaw, mag ñi ñoo bëgg imposer, xale yi bañ. Donc loolu kese la. Démocratie moom buñ ñu ko wax fii, parce que suñ ñu ko waxoon Moussa Diop kenn du ko limogé, ndax la xew Mali jombul Sénégal ñu dàq la. Lu ko rawee am Sénégal bi su waxee troisième mandat. Donc problème justice bi aussi, li ñuy ñaan état mooy mu jël ay responsabilités, ndax justice du ay caaxaan. Am réew su tegee ci yoon, justice baa tax ñu ragal ko jox ko
Est-ce que justice bi, il n'est pas temps que mu indépendant?
Ah, suñu faloon le président Idrissa, lan la waxoon? Conseil national lay donc ki ñu fal moom xam nga ko, yaa ma gën a xam ci yi mu nekk.
Donc justice bu indépendant, justice dafa war a indépendant, mais mënuñu indépendant. Indépendance moom, justice Sénégal mënu ko def pour l'instant parce que ki fi nekk la. Mais bis bu président Idrissa Seck ñëwee, waxuma la justice, waxuma la njàng, waxuma la santé, lépp ci boppam dañuy am seen indépendance. Ndax nag démocratie lañ fiy teg ba pare du ñu def ku wax loo war ta wax. Xam nga libéralisme mooy la, xam nga ko, xoola parti libéral yi. Tey da nga war a am débat interne ci sa biir parti, nga war a mën a critiquer sa leader. Man ñaata yoon lañ ma gis may critiquer suñu ay leader politique? Da ngaa mës a gis ku ñu dàq? Loolay libéralisme, da cee bokk ci yenn ponk libéralisme. Mais ñii xamuñu dara, xam lu ñu xam dictature. Donc justice su Sénégal moom seen indépendance ñi ngi koy commencé jël, ndax gis nañ grève bi, xam nañ ne arrangé wuñ, munoo am casier, munoo def leneen ak leneen. Donc na état jël ay responsabilité, defal leen li ñu bëgg ci yoon, parce que li ñu bëgg yoon la.
Sa leader moom fan la ne?
Ci la mu nekkoon, day nitu diine.
Mu ngi Thiès wala mu ngi bitim réew?
Li ma la wax daal laa lay wax, mi ngi Sénégal. Xam nga yonent bi dafa waxoon ni soo nekkee ci dëkk mbas fekk la fa, bu fa génn di ko yóbbu feneen. Moom nitu diine la, nitu daara la, doomu daara la, dafa xam li Yàlla wax te da koy jëfee. Moo tax fa mu toogoon bi ko bi mbas mi ñëwee fa la nekk ba tey. Gis nañ fi ay décès yu am ñu ko jege te demu ci, mu bind lettre, parce que lan xamul ndax mën na fa yóbbu doomu jàng wara mu jëlee ko fu wàllu ko. Kon ñu ngi koy sant ci posture boobu mu jël, di ko gërëm. Moom rek moo respecté mesures yi ñu jël. Fàttali na ko état benn jour ci benn lettre bi muy bind ci décès Pape Alioune Badara ñaa ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mu ngi leen koy fàttali, mesures yi ñu jëloon nañ ko respecté, parce que levée de corps yeeg yooyu di am moo indi mbas bi ba tey. Donc suñu leader moom mi ngi toog, mi ngi liggéey pour Sénégalu ëllëg mën a yaatu, mi ngi liggéey sax pour Sénégalu tey jii ñu nekk. Donte la Macky Sall 3 ans ko fi dese, ci 3 ans yi nan la koy yombalee liggéey bi.
Seen rêve mu ngi ci ngeen jëlaat mairie bi.
Jëlaat day mel ni loo ñàkk. Incha Allahu rabbi, loolu du problème. Ñu nag suñu mbokk yi fi nekk xam nañu du ay élection, parce que léegi ñoom xam nga fu ñu koy kal na Idrissa bañ a bokk.
Am nañ doole de Thiès.
Am nañ.
Am nañ fi doole de.
Maanaam ñen ñoo am doole?
Ah, waa Benno bu am nañ fi doole de.
Ku ci gagné sa bureau de vote, élection yi ñu génn, ku ci gagné sa bureau de vote?
Ah waaw, baax na.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga tey ki ñu amoon, ñoom espoir bi ñu amoon sa Thiès kenn la, Siré Dia. Te boobu moo nekkoon DG, doon joxe ay poste, di maye xaalis, teewul dañ koo gagné bureau de vote, wàcc na, mënatul dara, gisatoo ku mu àndal. Da ngaa déggat Siré ah.
Ablaye Dieye.
Ñoo bokk koñ, sama frère la, maa ngi koy nuyu de passage. Mënul gagné bureau de vote, dañ koo gagné woon bayal ga mu dëkk, ànduñoo ak moom.
Malick a ngi de, Mimi la àndal de.
Xam nga non, xam nga nag tey mënuñu wax ay Macky Sall duma leen, di nga ñuy wax waxi Mimi Touré. Thiès waay mooy di leen jox yóbbante. Li may tàggatoo ak Sénégalais yi mooy di leen jox yóbbante président Idrissa. Moo ngi leen di ñaanal Sénégalu jàmm, Sénégal gu ànd ak dal, ñu màggali ci jàmm, dikk ci jàmm. Loolu la ñuy tàggoo, di ñaan mbas mi fi nekk Yàlla jëlee ko fi. Di wax sama frère Moustapha Diop que ni opposition bi moom ñu ngi koy xaar, parce que fala comme que amul droit wax xalaatam fee, na génn ñëw ci ñun di wax ci xalaat, te na ñëw ànd ak le président Idriss Seck.